Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bii di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte kontaan di jàkkaarloo yéen chaque jour comme ni ñu ko defee rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Ma waral tey ñu déplacé wu ñëw ki nga seet si ki nga xam ne mooy sunu papa di Doudou Diagne Diecko, président des amateurs, di nekk ci biir làmb ji nag di ci liggéey lu am solo. Ku wax làmb lox wax amateur, ñoom tamit ñu am ci cër, am ci wàll bu rëy rëy. Ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb ji fi mu toll en tant que amateur, naka la ko dundee. Dañ koy bàyyi mu nuyu ko ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay sa di la nuyu, di ziar ñëpp. Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Suñ nee Père Doudou Diagne Diecko, xam ko ci biir làmb, mu ciy liggéey lu am solo. Sa diggante ak làmb naka la demee ba toll fi nga toll tey?
Waaw, sama diggante ak làmb, maa ngi nuyu les promoteurs, nuyu président CNG, nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci làmb. Bi may xale laay ñëw làmb di ànd ak góor gi Sarr, koy wax Sarr programme. Moom moo tax ñu dugg làmb, daan bale bu ñu rappelé ngoon ñu dugg, ñu koy def ba mën a am billet, di dagg billet 100 francs, dagg billet 200, ba ñu dem ba mën a dagg billet 10 000 wala 20 000 wala 100 000 francs. Loolu sant Yàlla la. Donc loolu moo ñu dugal ci làmb.
Loolu dugal ci làmb. Ñu gis làmbi démb ak làmbi tey, noo ko mën a jàngatee tey?
Waaw, làmb démb, làmb tey. Làmb démb nag, kooku mooy làmb. Parce que boobu télé yi bariwuñu. Benn télé fi am mu RTS, rajo tamit RTS. Moom ay émission yu neex yu daan am. Bu njëkk da ngay gis benn reporter comme tey suñu bàyyi El Hadj Mansour, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñi mu naan àndal, El Hadj Ablaye Naar Robert la faral, moom mu faral Mbaye Guèye, Djibril Fall faral Manga Robert. Mais ñoom ñëpp bu ñuy reporté, doo xam kii kan la faral.
Kan la faral.
Léegi loolu amatul.
Amatul.
Moom léegi boo jël booy reporté wax dara mbër mi rek, ay supporté am ne dañ lay rey. Fekk yow la ngay wax da nga ko war a wax. Léegi da ngay ñëw làmb, ñi naan kee la, kii la, kii kii la, yooyu amul woon. Ku nekk da ngay sol lu yiw, correct. Sa mbër bu daanee nga teral say géwél, nga invité leen sa kër, rey xar lekk, wala ngeen daje benn dibiteri boo xam ne seen grand place la, nga dem wàccee fa ñaari xar, ñi ne dibiteri Baye Mbarik boobu moo fi xew, wala nga ne dibiteri Risnia, wala kër Galaar, wala nga ne kër Dollar.
Kër Dollar.
Donc dibiteri yu bari nga fi woon. Grand place yi bari. Teraanga lañ xamoon. Fooree. Bokk ndey bokk bàyyi, loolu moo doon làmb démb. Sañse, solu yër bu rafet. Sañse chaque dimanche booy dem làmb ja nga ñaw.
Waaw, ñaw lu bees.
Ñaw lu bees. Loolu la mag ñi daan def. Di suturante.
Suturante, waaw.
Tey sax di nga gis sa benn xarit, nga xool ko xam ne kii, ah, jamono dab na ko. Nga daggal ko billet, fekk ko mu këram, na ko am ba bu ngoonee ñu dem làmb ja. Te kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg, def ko ci suuf.
Dañ naan suturaalante. Wala ñu gis nit di dem ñu jox ko dara xam ne amul dépense. Noonu lañ daan def.
Dimbalante te Yàlla tax. Ñun loolu la ñu royee si mag ñi, amateurs yi. Loolu la ñu bàyyil ñun.
Loolu jàpp nga ne léegi mi ngi am ba léegi wala amatul?
Ah, dégg naa ko dégg de.
Gëj nga ko dégg.
Waaw, gëj naa ko dégg.
Ku ne nu mu tuddati, amateur yaakamte mu am bis bu rëy ba mu ñawlu dara bu rafet, ànd ak ay mbokkam ak ay nawlem, comme ni nga ko waxee, yendu añ, ngoon ngeen dem stade làmb jël. Dafa mel ni amateur yi léegi loolu est-ce que xawut a wàññeeku carrément?
Waaw, parce que léegi jikko yi la. Ñu bari dañoo ñëw làmb te am nañu jikko làmb.
Am nañu jikko làmb.
Nit booy bëgg dara, da ngay rey jikko ya nga fa fekk, mais bul indi sa jikko bopp.
Jikko bopp.
Loolu tax yu bari amatul.
Looloo ci nekk.
Waaw, loolu la si nekk.
Naka nga jàngatee saison bi ren, combat yi ni mu demee?
Bon, combat yi yu bari neex nañu. Donc ba man chaque jour rek, li may faral di wax si làmb mooy man amateur yi bu ñu ñibbee si jàmm rek la ma làmb neex na.
Làmb neex na.
Donc du ma sentir làmb ji wala làmb jaa wala déedéet, man daal na amateur yi sant seen bopp.
Waaw. Dafa mel ni amateur day perte ci làmb nag, ndax su ma juumalee gis nga combat Siteu Papa Sow, dagg nañ ticket yu rafet, solo yu rafet. Ñëw ba toog ba ci làmb ji mujjul egg. Ñuy préparé Modou Lo Ama Baldé, ba ci semaine combat bi ñu gis li ci xew.
Waaw, Siteu li fa xew ñëpp xam nañ ko.
Siteu Papa Sow.
Tëkkat sabar lan lay dóoree mbër sabar. Dafa xew kay, ñëpp xam nañ ko. Neexul amateur bi, neexul promoteur bi, neexul ñaari mbër yi. Neexul Siteu, neexul Papa Sow.
Amateur moo ci perte.
Amateur si perte. Loolu amateur yi perte. Moo taxoon nag ñu war a ñun ñu taxawoon ne nañ suspendre. Képp koo xam ne indi nga histoire si làmb ji, nañ la suspendre.
Dañuy gis làmb ji léegi, maanaam CNG dagg bi dafa bari trop. Xale yi ñoo tegul ci yoon bi ñu war a tegu, wala ñoom dagg bi lañ gën a visé wu à ça?
Waaw, xam nga tey CNG règlement la teg. Man demoon naa réunion bu ñu waxoon ba ñu wàññil mbër yi. Gris Bordeaux ma nga foon défendre intérêt mbër ba ñu wàññil leen. Benn règlement rek laa nanguwul.
Muy ban?
Mooy mbër mi toog am ay nit ne moom la ñuy supporter. Damm 16 nga ne mbër mi nañ na dagg, nañ ko dagg 500 000, suspendre.
Dañ aj mbër mi dagg ko.
Loolu yanul maanaam.
Te boo demee sax mbër bi xamul ko damm 16.
Xamul sax ku damm 16. Personne physique dañuy wër. Ki nga xam ne moo ko damm, nañ ko jàpp yóbbu ko si yoon. Loolu mooy yoon.
Mais ndax loolu dina neex a xam?
Ah, ba ñu neex a xam. Ñaata caméra yow mu ñoo won ay nit fii ñuy damm 16, xam nañ leen.
Mais caméra yi ci arène bi yooyu mi ngi fonctionné.
Ma ne man bu si arène bi télévision. Wane nañu ay nit di dagg site, yenn site yi wane nañu ay nit yu damm 16.
Di sànni, waaw.
Ñëpp xamee nañ leen. Mën nañu identifier boo ko yóbboo si yoon. Ku si nekk bu ñu identifier xam sa foo dëkk.
Xam foo dëkkee.
Ah, loolu mun na. Ñoom kay ñoo bëgg wax leneen. Waaye xam nañ ñi damm 16 yi. Te ñu bañ ko teg mbër yi.
Bañ ko teg mbër yi.
Yow yaa ngi ni tey mën nga kon man mën naa contre mbër. Indi sama benn mbooloo ne mbër mi lay àndal. Dem tam ay 16 pour ñu suspendre mbër mi lekk xaay.
Moo tax ci biir mbër mi.
Waaw.
Pour jéem ko yàqal.
Pour jéem ko yàqal, loolu ñoom nu ñu ko xamee. Ah, voilà.
Kon daal loolu du solution.
Solution.
Du solution.
Loolu amul fenn si àdduna bi.
Ndax nga jàngatee Eumeu Sène ak Bombardier? Ñu gis Eumeu Sène aw ci kaw gradin yi, te su ma juumalee sama papa Mbaye Guèye wala Tafa Guèye daan na teg échelle tëb jéggi.
Loolu danaan loolu day bégal làmb.
Day bëggal làmb.
Waaye nag xaw ma règle, xaw ma ñoom lan la CNG tere nag ta leen ko tere wala terewu leen.
Mais man gis naa Lac de Guiers numéro 2 ci kaw gradin yi la jaar.
Waaw, déggoo lu ma la wax, mbër yàgg na fa jaar.
Waaw.
Pourquoi ñoom ñu bëgg ko dagg? Mbër yàgg na jaar si gradin yi.
Ci gradin yi.
Te gradin yi, maanaam dafa bokk si làmb.
Dafa bokk ci làmb.
Mbër ñëw tëb wala jaar si escalier yi. Tous yooyu yëpp dafa bokk si làmb.
Ñu lay séntu fii.
Ñu lay séntu fii, ñu naan ma nga fee, journaliste bi naan ma nga fee kii nga jékki-jékki rek dugg si biir tribune bi wàcc. Nga yëpp, yooyu yëpp teraanga la. Loolu la.
Ñu gis fan yi détail am na ci diggante Père Gaston, ñu koy nuyu au passage, ak suñu papa Père Bécaye Mbaye, dañu bokk làmb ji, ñu dégg détails yi sew loolu, ndax luy avancé làmb la?
Mu nga Gaston ak Bécaye moom mag la ak rakkam. Dañu ñaar yàgg nañu liggéey.
Te ñoom am nañ kilifa muy El Hadj Mansour Mbaye. Damay bàyyi ak seen kilifa El Hadj Mansour. Mu dox si wax si. Jàmm am seen diggante parce que ñoom ñaar mënuñu réeru. Mënuñu mu ñàkk waxtaan. Parce que ñoo bokk liggéey bi. Waaw, loolu laa am lu ma si wax.
Lu ci wax. Ñu gis tamit ci li nga xamante ne bii moo xewoon ci diggante Siteu Papa Sow, comme ni nga ko waxee sànq, ba dama siège ba xànc ki nga xamante ne bii mooy tëggkat, xànc mbër, ndax loolu CNG amul yeneen règlement yu mu ci war a mën a taxaw?
Waaw, yooyu yëpp règlement la, il faut ñu seetaat ko. Mbër ko képp koo xam ne yow bëre woo, amoo droit laal mbër.
Laal mbër.
Képp koo xam ne bëre woo, amoo droit. Mais nag loolu affaire enceinte bi moo indi woon loolu.
Moo indi woon loolu.
Comme que modifié nañu enceinte bi. Mbër mu ne fi ngay toog xam nga ko ak fi nga war a jaar. Def naa ne loolu dootu amati incha Allah, waaw.
Ñu gis tamit fan yi bëri na ci maanaam mbër di préparé dem bay bëgg a dugg ci veille combat am, ñu ne blessure am na ba ñu mujjee yàq journée boobu, ndax loolu luy avancé làmb la wala tamit manque de professionnalisme ci am?
Waaw, loolu tamit am na yoo xam ne technicien yi nee nañ si mbër ma la. Dafa am foo xam boo fa tolloo, waratoo def ko sport de combat. Da nga war a maintien.
Maintien.
Footing, def ay mouvement, def ay kii daal, loolu war la. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne daal warul woon def contact.
Loolu def contact.
Waaw, kooku nag problème technique la.
Technique yi ñoo koy gérer.
Loolu technicien yi ñoo koy gérer. Ñun duñu technicien. Ñun ay amateur lañu.
Amateur.
Xam nga léegi làmb ji dafa compliqué. Da ngay amateur. Musoo bëre. Xamoo jàngo entraîneur.
Ba nga nekk coach nga.
Ne yow léegi Coach nga. Da ngay nekk si télé bi di wax naan kii ba mu ko jëlee lii. Ba mu ko fonk.
Nii la ko war a Ak noonu.
Xamoo sax faqat. Xamoo xar jéppal. Xamoo mbootu biir. Xamoo dara quoi.
Noo xamoo wóyale.
Vraiment c'est honteux. Doy na waar di analyser làmb.
Làmb la kon daa bëri ci làmb ji léegi.
Trop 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 trop. Vraiment trop vraiment.
Naka nga gisee làmb ak pay-per-view, luy doxal la wala luy wàññi?
Pay-per-view moom man mosuma ko bëgg, wax dëgg Yàlla mosuma ko nangu. Man daal li ma nangu. Télévision ma fay seetaan télé. Promoteur yi nag nee na ñoom li ñu am pay-per-view duñ ko am si télé yi. Te nag ñoom tam ñoo moom seen làmb. Amuñu sponsor. Dañuy xool ni ñuy amee seen xaalis, dañuy xool.
CS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28.
Raison.
Ah, raison la kay.
Waaw, comme ñoom ñoo dugal seen ay millions.
Ah mais nit ku nekk aussi booy dem marché da nga bëgg am dara. Waaye yow mënoo jël ay millions na sa ay investir ko ba pare rek. Léegi yow daan ne benn site ñëwal filmer. Site ba ñëw filmer am si lu dul jeex, yow doo si am dara. Loolu tam du yoon. Ah.
Sponsor yi kon ban taxawaay la ñu war a amaat?
Sponsor dañoo war a ñëw si làmb ci. État Sénégal moo si war a jàpp, wax leen dem leen sponsoriser làmb. Parce que yow entreprise yow mënoo jël suñu xaalis fii, suñu xaalis, dem di ko yóbbu bitim réew et puis dem di ko sponsor yeneen. Tey da ngay gis koo xam day ñëw fii tubaab organiser fa dara, sponsor yi ñëw topp ko.
Ànd ak moom.
Ànd ak moom, mu jëlaat xaalis yóbbu. Ñun ñi nga xam ne ñun suñu sport réew. Pourquoi sponsor duñu sponsorisé? Te ñu moom suñu réew.
Mais tamit est-ce que tamit waa làmb war ñu xoolal suñu bopp kon?
Du waa làmb xoolaat bopp amu si. État Sénégal moo war a xoolaat boppam.
État Sénégal.
État Sénégal moo war a xoolaat boppam. Parce que tey man damay dem dëkk yu bëri. Mais ku ñu jox marché da nga leen jox sponsor par force. Si contrat yi lañ koy signé. Waaw, balaa ngay kii, contrat yi lañ koy signé.
Ba pare.
Ba pare da ngay jox sponsor équipe nationale football, équipe nationale basket.
Saison bi ñu nekk, ban combat nga jàpp ne mooy meilleur combat de l'année ci saison bi pour l'instant?
Ah, gars yi wax nañ combat bi ne Reug Reug kii moom combat la bu rëy.
Reug Reug Sa Thiès.
Waaw, combat bu rëy la de. Macha Allah.
Combat boobu noo ko gisee?
Ah, ni ma ko gisee mooy ñaari mbër la yuy dem.
Ku ci nekk
Gis nañ ne Sa Thiès moom arbitre bu soufflé mu ngi sa kaw.
Mu ngi sa kaw.
Est-ce que loolu yëg-yëg dina ko may? Est-ce que moom it du seetaat, du ñëwaat xoolaat neneen nu mu war a bëri? Xam naa technicien yi dinañ si wax, man donc du ma technicien.
Doo technicien.
Waaw, man amateur laa rek, damay seetaan rek mu jeex ma dem.
Mais bis yu mel noonu su ko amateur yi di ko séntu, ñu war caa dem, naka lañ ko wa nu ñu ko fas yéenee programme?
Xanaa yiw rek. Sol yëre yu baax. Xeeñ parfum yu neex. Añ wala ñu invité añ, dem làmb ja. Bëre, seetaan bëre bi jeex, ñu ñibbi si jàmm. Bañ a xuloo, bañ a xeex.
Noo gisee Modou Lo Ama Baldé?
Ñoom ñaari combat la de, combat amateur la de. Modou Lo mën na bëri, am na fit. Ama mën na bëri, am na fit. Te Ama xam naa du xaar Modou Lo. Bu arbitre pare prip dina bëri.
Modou Lo bi nga xam ci ndaanaan bi mu blessé digganteem ak Ama Baldé, ñenn ñi ñu ne dafa pareegul wala dafa daw wala dafa
Non, yooyu ay waxu yàq la rek. Pour man quoi, pour man. Modou Lo du mbër buy, Modou Lo am na fi problème fracture. Moom Gris Bordeaux dafa bëri ba combat bi jeex.
Moom Issa Pouye.
Waaw, mooy loolu. Modou Lo du genre boobu.
Làmb ni muy doxee, noo ko gisee?
Ah, làmb ni muy doxee, ku nekk ngay yow mi yor sa site. Am na nu muy doxee. Man am naa nu may doxee. Promoteur am na nu muy doxee. CNG am na nu muy doxee.
Ni muy doxee baax na wala?
Nañ ko teg si dëgg rek. Nañ ko teg si dëgg rek.
Ñu teg ko ci dëgg rek.
Waaw, mu jeex na.
Social bi nga xam te ne bi yaa ngi koy dund, ku wax Père Doudou Diagne ñi social, ñëpp di ko ci.
Waaw, social moom ñun dañ si juddu fekk suñu ndey ak suñu baay di ko def. Yàlla may ñu aussi ñu dugg si làmb, gis amateurs yi daan dimbalante seen biir. Am na amateur yoo xam ne si làmb lañu xamee nit ba embauché ko. Ba tey ñu ngi liggéey ay ati at te làmb la ko xamee.
Làmb la ko xamee.
Ñun dañ daan présenté ay amateur, mais ñuy dimbalante lu bari. Ñun amateur noonu la mel. Loolu mooy loolu. Kon ñun dañuy sant Yàlla bu ñu ko nekkee ba pare.
Loolu mooy amateur.
Xam nga, xol mooy may.
Xol mooy may.
Xol. Mun nga am milliard, man ma am 100 000 francs. Suñu 100 000 jeex. Yow sa milliard des si.
Des si.
Parce que si xol la.
Waaw. Ñenn ñi ñëw ci làmb ñu ngi kaas, ñu ne siège yi dañuy ñëw, ku indiwul sa sarbet wala sa morceau boo mën a fompe doo ci mën a toog. Loolu loolu kan la?
Waaw, siège yi nag Ñun chaque dimanche dañuy dem gis ñuy nettoyer siège yi. Bu ñu ko nettoyer nag, dafa am léeg-léeg ngelaw.
Ngelaw.
Ngelaw, poussière nag bu amee kenn mënu si dara. Temps yëpp gis nañ ne poussière bi dafa bari. Loolu kenn mënu si dara, loolu da ngay fomp rek toog.
Ñenn ñi maa ngi dégg ñu ne du Diagne, maanaam sa diggante ak amateur yi, kóolute bi ci nekk ba tax ñoom ñu falaat la pour nga nekk ak ñoom, lan la sa diggante?
Ah, xanaa gërëm leen, sant la leen. Xam nga ñoom, Olof Njaay nee na booy dénkaan dénkal koo wóolu. Ñoom nag bu ñu ma wóoloo, dama leen di sant, di leen gërëm. Di leen ñaanal Yàlla yokkute mag ñi la rek. Parce que depuis 1981 ñoom ñu ngi am récépissé. Mag ñi fi des, suñu bàyyi Moussa Thiam, Mourid Guèye, Saliou Seck bëgg jàmm, Mbay Ndoy Wakaam. Ñooñu ñoo fi des, ñu ngi leen di ñaanal ñuy dem. Baye Ibra Diop, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Ah, ay Baye Malick Niang, Mamadou Sène, mag ñooñu ñoo fi nekkoon rek di ñu jàppale. Tam yeneen mag a ngi fi tam di ñu jàppale, sant Yàlla rek.
Noo gisee kuréel yu bari yi ci biir làmb?
Waaw, kuréel yu bëri, c'est que benn kuréel rek laa dul nangu man.
Muy ban?
Nga ànd ak nit dem élection.
Waaw.
Mu gañe la. Mu leer naan ñu ne gañe nañ la.
Waaw.
Nga ne da ngay uti kuréel.
Waaw, loolu Loolu jaaduwul.
Kooku kenn war ko accepté.
Ku def loolu?
Non, am na fi. Ku def loolu kay xam nga ko, yow xam nga ko.
Ah non, pare xaw ma ko defee.
Non, bëgguma ay détails.
Waaw.
Mais li am solo.
Waaw.
Kuréel yooyu man duma ko nangu. Tey képp koo xam ne dem nga élection ñu gañe la.
Waaw.
Da nga war a ranger si gannaaw waa ji. Bés bu Yàlla defee mu jeexal, nga nekk candidat, boo ko gañee nga falu.
Nga falu.
Loolu mooy yoon, loolu mooy démocratie.
Looloo jaadu.
Loolu mooy jaadu. Nit tamit jarul former ay association. Benn association am, ñoom ñëpp a ñëw. Boo si bëggee place nga ne man dama nekk candidat. Bu nekk boo fu nekkee candidat, boo gañee nga jiite. Fekkee da nga ñeme. Bëgg nga am nga ñeme nga am nga li ngay wax.
Amoo looy ragal.
Amaloo ragal, demal def loolu moo gën.
Moo gën.
Mais yenn yi ay fii la parallèle fii loolu affaire ragal la. Dem leen ngeen ñëw ñu def benn kuréel. Ñu dem ngeen ne kuréel bi ñun ñu ngi arrêté suñu kuréel. Ñu def benn kuréel.
Def benn kuréel. Gars yi ne nañ père nag li muy ñëw ci làmb bëriwul ak sa kuréel bi nga jiite.
Non, xam nga ay ñëw làmb sax.
Waaw.
Ak toog làmb ak ñëw làmb, nit ku ne am nga sa soxla. Man làmb du sama liggéey.
Dëgg la.
Dama siy dem di seetaan, mais dama doon dem campagne électorale. Campagne boo xam ne locale yi la. C'est normal ma dem pour campagne te la ma doon campagne. Njariñu làmb la, parce que tey bu ñu gañe woon, làmb da siy gis boppam bu baax.
Baax a baax.
Loolu laa moo taxoon ma dem uti pour làmb gis seen bopp.
Làmb gis
Parce que bëri dem bi tournoi CEDEAO amee, maire bi jàppalewul làmb ji, ñëwul, yónneewul, te loolu du yoon.
Jaaduwul.
Te am na budget uniquement pour social. Te tey tournoi CEDEAO, dëkk boo dem, maire ba daf fay teew. Maire ba dafa war a teew jàppale ñooñu, parce que moom mooy maire ville de Dakar. Mooy premier magistrature. Waaw.
Ndeysaan. Comme noonu la demee, dégg nga père nu mu ko waxee, mais nag bu gaa yi fàtte bës li nga xam te mooy abonné bi, bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel. Ah mais père, comme ñu ngi ci koor gi, Ndax nga gisee làmb ak koor? Ndax mës ngaa fekkee làmb ak koor muy dem?
Si, seetaan naa ko kay. Waaw, léegi la rek, man je ne sais pas. Mais làmb koor. Làmb la daan tas. Stade Diom Iba Mar. Ma dem suñu kër ndogay.
Dem dogay fa.
Waaw, mag ñu bëri dañ daan dem làmb koor. 5 heures, presque 6 heures, grand combat bi commencé na.
Commencé na.
Ñu bëri, mu jeex, ñu ñibbi. Ku nekk dogee sa kër. Loolu am na fa ba tey.
Loolu loo jàpp ne moo tax promoteur ñemuñ ko organiser?
Non, xaw ma, waaye nag làmb koor moom yàgg na am.
Yàgg naa am.
Dëgg Yàlla. Waaw, yàgg na am de. Waaw.
Kon père, maa ngi bëgg si yow.
Man tamit maa ngi bëgg si yéen, di bëgg si njabootu làmb, di bëgg si njabootu sportif yëpp. Di ñaanal Sénégal daal, Yàlla defal ñu jàmm, wér-gu-yaram, sutura si barke Yonent bi.
Sa diggante rek waa xew-xewu làmb, xale yooyu.
Waaw, xale yooyu, Moustapha Amdi Moustapha. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa xew-xewu làmb. Di nuyu aussi Cissé mi nekk Brésil.
El Hadj Cissé.
El Hadj Cissé bu baax la. Moom it maa ngi koy nuyu, di nuyu waajuram. Présenté na ma yaayam, xale bu baax la. Mu ngi góorgóorlu. Ñooñu vraiment dam leen di féliciter, parce que am nañ jom. Ñoo ma Samba Dieye groupe baax.
Groupe baax, waaw.
Am nañ jom. Te intérêt làmb la ñuy dox. Te gis nañ seen taxawaay si intérêt làmb.
Ci intérêt làmb.
Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm Fallou Ndiaye bi leen tuddee woon drapeau.
Waaw, Fallou Ndiaye.
Fallou nga xam ne moom it ku baax la. Baal vraiment di gërëm Amdi Moustapha, di gërëm Diaw.
Waaw, Diaw bu Géejawaay.
Aline Diaw bu Géejawaay, maa ngi koy nuyu. Di ko ziare bu baax, muy nit ku dëggu. Di nit ku baax, di amateur bu franc. Moom it maa ngi koy nuyu, di ko ziare bu baax a baax.
Jërëjëf père, am nañ mbégte kontaan si yow bu baax a baax ah.
Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup. Acca kon mbokk yi, am ngeen ñi ngi am mbégte kontaan bu baax a baax. Tey ki ñu jënaloon mooy suñu papa du Diagne Diecko, di président des amateurs. Mu nekk ci làmb ji rek di ci liggéey lu am solo. Dégg nga kàddu yu mu wax fi làmb toll ak làmbi démb ak tey làmb ni muy doxee, muy kàddu yi nga xamante ne bi kàddu yu am solo la. Ñi nga am mbégte kontaan ci képp koo xamante ne bi rek mu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Ñaa la site la bi nga xamante ne bii soo bëggee làmb fii nga koy xaar, na nga profité nga abonné, bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel. Ñu fas yéene leen jox yu baree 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 bare ci Lutte Sénégal TV. Di leen wax jàmm, xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.